Xëy na mun na nekk ay loi yu ñuy voté.
Est-ce que loolu li nga xalaatoon ni su fekkee possibilité may na parlement bi mën ko dindi, ñu dindi ko? Parce que yaay, ba léegi hôpital da nga fay dem, ñu naan la ay amoo lal de, lal amu fi quoi.
Mais man sama problème mooy, c'est-à-dire bu dee dëggantaan.
Ba léegi ñu ngi ci ay abri provisoire.
Président wa assemblée yëpp lii lañ daan am.
Waaw.
Moom kon ndekte réew mi neexoon na ci ñenn ñi.
Moom laa lay wax ni, c'est-à-dire moo xam nga la moo gën a grave mooy moo tax c'est très grave. Moo tax politique ku ñëwee politique sax, politique dafa grave. Yow da ngay toog nga gisee abri provisoire, ay xale yoo xam ne bu ñuy jàng, bu tawee xale yi duñ jàngi, bu tawee seen classe yi day taa. Ba léegi nii géejuwaay gii rek, waxuma la fu bul génn géejuwaay, bul sori, bul dem nii, bul génn Dakar, géejuwaay nii rek da ngay fekk école yoo xam ne ndoxu nawetu daaw moo fa ne ba tey. Xale yi am possible am jafe-jafe yegg ci yenn classe yi. Dangay gis ay da ngay non mais dangay gis ay jigéen yoo xam dañu am problème eau potable. Boo rombee Thiès, eau potable, eau potable. Ba léegi am na ay villages yoo xam ne amuñu courant. Donc li ñu rationaliser loolu, ñoom nañ fexe ba mu nekk loo xamante ne day rentable, mën a delluwaat foofu noonu ci askan wi. Te je pense que privilège yooyu noonu ñuy jox ay ancien président wax. Yooyu nouveau président bi sax, yooyu dañ ko war a dindi. Député yi sax dañoo war a wàññi seen salaire yi.
Ay député yi nag amatuñ grand chose de.
Amatuñ grand chose, mais lan lañ dindi, lan lañ leen dindi?
Ah, député yi.
Waaw, la nga da nga dégg fi wàññi seen salaire député, da nga ko dégg? Privilège da nga dégg dindi nañ ko? Yow dégg nga benn yoon bu ñu waxee dindi nañ privilège député, da nga ko dégg yow?
Mais ay temps dégg moom ñu ne même seen oto yi sax xaw ma dañ ko jël.
Non, loolu Macky Sall moo ko defoon.
Ah.
Macky Sall moo fi nekkoon di defante ak léegi. Xam Macky Sall dafa amoon problème.
Ah, mais Macky Sall kay ba mu fi jógee yàggul, ñii ñi ngi doog a toog de.
Waaw, non, Macky, dama wax ne Macky Sall moom moo dindi woon oto yi. Xam nga te dafa leen dindi oto yi aussi, dafa leen jox njëgu oto, dañ doon jox njëgu transport. Loolu déggoon naa loolu quoi. C'était Macky Sall da doon defante rek quoi, di nangu ay oto. Macky Sall dafa doon benn moment aussi kenn xamul lu mu doon def, loolu sabotage da doon def quoi. Mais juste pour wax la ni man, pour man, en réalité salaire député dañ ko war a wàññi, yenn privilèges yi ñu am dañ ko war a dindi. Tu vois ce que je veux dire? Yu baree bari dañ ko war a, c'est-à-dire il faut, c'est-à-dire réew.
Am na député yoo xam ne amuñu dara. Ismaïla Diallo mi ñuy def premier vice président, sama xarit bu Pastef. Nekk na député ba joonu yàlla tey ji. Saa yi mu ko invité, Ismaïla Diallo, est-ce que yoru XR, iPhone XR bu yoree ñetti bët ba mu ko yoree yàggul de. Député yoruñu de.
Non, mais ça du affaire du yor.
Dañ sonn, sans oublier voilà seen gox-goxaat yi, soutien bi ñu leen di Ci seen i salaire.
C'est pas seulement les députés. Gis nga, xam nga réew mi, ñoom dañuy réew mi amul xaalis.
Ismaïla Diallo maa ngi koy félicité sax, premier vice président
Ñu ngi leen di félicité ñoom ñëpp, vraiment maa ngi félicité ñëpp ñëpp nag, képp koo xam dugg ci hémicycle bi, ñëpp nag, opposition, pouvoir, doomu Sénégal yi dugg foofu yëpp, ñu leen di ñaanal yàlla dafa leen ndam te mu nekk njëriñ mu jig leen. Ku fa dugg rek yàlla na la jig.
Am naa ci nag benn xarit nag.
Matal sa cinq sa
Mbène Faye bu Pastef, félicité ma ko.
Maintenant Mbène Faye, ñu ngi lay félicité.
Mbène moom sama xarit la.
Waaw, li ma bëgg wax rek mooy, c'est-à-dire salaire yi, les salaires là dañ ko war a wàññi, privilège yu bëri dañ ko war a wàññi, ñu delluwaat ko ci dëkk, parce que le Sénégal est un pays très pauvre. Sénégal amul xaalis. So loolu du yam rek si parlement bi kese sax, même les ministres là, yooyu yëpp dañ ko war a dindi, c'est-à-dire salaire yooyu dañ ko war a dindi, wàññi yenn salaires yi, defaat ko ci askan wi, parce que réew mi ni muy dox, réew mi daa Sénégal daa métti de penda, te yooyu yëpp ay prox ndol la yoo xamante ni mën na fàtt tur yu bare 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 bare. Tu vois ce que je veux dire? Man loolu laa gëmaa. Man gëwma ay parlement, waxatuma laa nag ay ancien président Assemblée nationale. Ñooñu war dañ leen war a nuyu rek, ne leen xewal yaa ngeen jëf.
D'accord.
Ñu fay ko seen retraite, moom retraite rek.
Léegi Karim, dafa am ay député yu ma la bëgg woon.
pension bu simple rek.
Ma laaj la ndax xam nga leen. Yankoba, prépare-toi. Ki ci jiitu moom di nga ko xam. Maa ngi ñëw léegi ci Yankoba, préparel ma photo Abdoulaye Sylla, ma laaj Karim Xrum Xax ndax xam na ko. Anta Babacar dugg si na bees Assemblée nationale.
Abdoulaye Sylla, est-ce que xam naa ko? Non, xaw ma ko, je ne pense pas.
Abdoulaye Sylla.
Man ñi ma xam gars yi bariwul de, li ma gis nii gars yi ñi ma ci xam bariwul de.
Abdoulaye Sylla mooy kii wii boobu rek te xale yi tuddee ko naa mannequin, nee nañ moom mooy mannequin wu assemblée. Yoo xam nga Abdoulaye Sylla mooy ki doon def campagne ànd ak artistes yi rek te doon def concert yu neex yi.
Non, xaw ma ko.
Campagne moom xamu na te dagan.
Non, xaw ma ko dégg. C'est un membre de Pastef?
Déedéet.
Man doon lan la gis nga, xaw ma ko.
Non inscrit la.
Ah, non inscrit la.
Waaw.
Xaw ma ko, man ñi ma ci xam bariwul de.
Waaw, Yankoba nag efficace oo dara, mënoo nga ma tegal Abdoulaye Sylla.
Ñi ma ci xam bariwul.
Karim gis ko Comme xamu ko.
Ñi ma ci xam bariwul de.
Ñu jàll ci keneen. Anta Babacar Ngom. Anta moom xam nga ko.
Anta Babacar moom am naa ko moom.
Noo jàngatee dugg seen ci Assemblée nationale?
Moom candidat la woon moom ci élection présidentielle yi, moom ñëpp xam nañ ko. Anta Babacar ñëpp ko xam. Nu ma jàngatee Ah, mais elle est jeune.
Dugg seen ci assemblée.
Man benn conseil laa leen jox quoi, nañ bàyyi politique classique bi, ñëw ci nekk ci politique bi nga xam mooy politique moderne bi bees bi xew léegi, mooy don de soi bi quoi, dindi idéologie politique ancienne bi nga xam moo nekk si ñoom, parce que man loolu rek laa gis si ñoom.
Abdoulaye Sylla ngi nii.
Ok, non, kii xaw ma ko, kii xaw ma ko, mosuma ko xam.
Taxaw na buntu assemblée de photo ni nii.
Non, xam kii xaw ma ko, xaw ma ko, mais xale la rek, graaw loolu dara. Ah, mais la moo nekk si loolu?
Ki xale la.
Kii du mag de.
Am na ñu ne da jàngaloon na, jàngandoo na ak Marème Faye. Bon, ci luñ dégg.
Ah bon?
Wóoruñu nag.
Ok, kon kanam gi moo xale rek quoi. Mais en tout cas bon, li am solo daal moom pour man, C'est pas la personne de Abdoulaye Sylla wala kii ko sax. Xam nga lu am solo mooy dem ci hémicycle.
Non, c'est-à-dire tey dama bëgg am sa gis-gis ci ñoo xamante ni ay nit ñu bees lañ.
Ok.
Ñu dugg ci Assemblée nationale.
Mais comme kii xaw ma ko.
Waaw, moom bees la.
Laa Waaw.
dugg si na, xamoo ko. Ñu ngi woon ci Anta Babacar.
Waaw, non, Anta Babacar, li ma si wax mooy dama koy conseiller, moom laa la wax sànq. Te man je le conseille, opposition bi sax laa koy wax, ñu bàyyi politique classique bi. Gis nga, dara buy jeex da nga koy xam. Man damay ni conseiller ñu nekk ci politique moderne bi, bàyyi politique classique bi quoi.
D'accord, keneen ku bees.
Mën nañu apporter Sénégal lu bari nag, ndax réew day am opposant.
Xanaa même conseil boobu ngay jox tamit Amadou Ba bi nga xamante ni moom it dugg si na bees Assemblée nationale.
Amadou moom fit laa wax mu utiw fit.
Amadou amul fit.
Xam keroog maa ngi koy wax benn chaîne, ma ne xam nga Casamance am na benn garab boo xam ne bu ñu ko xoosee nii, sa mbokk yi joolaay, am na benn garab boo xam ne tige bi bu ñu ko jëlee, bu ñu ko xooyee ci ndox, bu ñu ko joxee, bokk naa da ngay am fit. Ma ne Amadou Ba laa koy lijjantil mu naan ko, ndax Amadou moom fit la desee am. Moom gars yi dañu ko war a jox ndox mi mu naan, moom ndox moom la ko Casamance la war a dem, gars yi jàppale ko, sama gars yi ñoom Torres, sama gars yi Touré, man ni Mori, gars yi jox ko si affaire yi mu naan. Amadou moom dafa manqué, fa am problème mu fit moom. Loolu laa ni conseil quoi, c'est-à-dire actuellement ku am lecture nga comprendre tuuti ah fenn da ngay xam ni da ngay gis nga nit kenn, c'est-à-dire am na yoo xam ne tu n'as pas besoin ñu lay yuuxu pour nga comprendre.
Nga ñu lay utali Amadou Ba.
Fenn li ma dégg nga dañ bàyyi ma.
Ah, da ngay dem ci dëkk ñoom Yankhoba Badji utal ko fa.
Waaw.
Tige bi nga Bu ko xoosee, bu ko naan day am fit.
mbokk yi waaw. Non, loolu jolaay ñoo koy def. Xam nga jolaay ñoo dee. Waaw, jolaay ñoo koy def, jolaay ñoo la koy jox, bu ñu ko joxee moom.
Moom Classique bi rek, mais am nag am na ñu jàpp ni am peut-être waroon na delloo mandat am comme ni ko ay naataangoom defee.
dootoo dellu ginnaaw de.
Macky Sall ni mu ko defee, jox ko Abdoul Mbow, Ousmane Sonko suspendre li nga xamante ni moom moo di mandat am, ñu ne tamit moom it xëy na mënoon na ko defee noonu.
Waaw, moom lan la nekk di ban lan la nekk di occupé actuellement?
Moom.
Waaw.
Député la.
À part député, lan lay occupé nii?
Ah, pour l'instant de loolu laa ko xamal.
Waaw, léegi xalaatoo moom peut-être bu nekk ci parlement mooy tax mu exister, ñu koy fàttali ko naan ah Amadou nga nee di, mais bu nga yaakaar bu ko joxee moom baax na baax, te moom bayre bi daa bariwul. Xam nga li ma la wax, moom fi mu nga jàpp baax na, li xam na ko de. Léeg-léeg sax mu jékki-jékki xam ñu seen ko ne Amadou nga ne, parce que tamit 5 ans du ñaari fan de. Xam nga te ñu ngi ko seqal dañoo doy waar, xam nga gars yi dañoo mën a xeex. Xam nga, donc moom il faut au moins mu exister quoi. Pour man li tax mu exister mooy mu nekk ci hémicycle bi au moins. Et que je pense que am na yu bëri yoo xam ni c'est-à-dire te la présence opposition bi rek dafa baax si hémicycle bi quoi. Parce que dama wax ma ni république day am dafay am opposition. Réew day am opposition, état day am opposition, c'est-à-dire opposition dafa baax si réew. Surtout ak ni mu demee nii sax ak waa Pastef fii nii. Ah, il faut mu am au moins ay nit yoo xam nañ taxaw quoi. Taxaw boobu nag, bon, man xëy na peut-être yaakaaruma ko à 100% ci Amadou Ba. Mais am naa yaakaar ne peut-être ne est-ce que de non rek. Xam nga, mais su ma leen doon conseil, mooy ñu bàyyi politique bi ñuy def, politique classique bi.
Alors Karim.
Te ñu ànd ñoom ñëpp en peine loolu tamit. Ñoom ñëpp ñu ànd en pouvoir, parti, opposition, ñëpp ànd liggéey Sénégal. Fa lañ toll fi mu toll nii de.
Dugg si bu Cheikh Bara Ndiaye nag.
Waaw, kii moom xam naa ko, Cheikh Bara sama seexu Màkka bi.
Du la may dara nag Cheikh Bara.
Ah, Cheikh Bara, waaw, c'est normal, c'est tout à fait normal, parce que moom dafa bokk ci parti politique boo xam ni bon, man damay wax leader bi sama xalaat. Peut-être ñoom dañoo gis ne ni ma koy waxee leader bi neexu leen, et que peut-être jàpp nañu peut-être dama nekk menace boo xam mën naa yàq peut-être dara. Fekk yàq Peut-être yàq.
sa jàng sorewul.
Ah, loolu lay wax anytime, dégg naa ñuy wax loolu, mais bon, xam nga man am na yoo xam man du ma si am réponse quoi. Xam nga lu tax? Parce que boo seetee boobu ba léegi man maay, est-ce que mosuma dégg benn yoon ma tontu?
Moo tax ma bëgg tey nga tontu ko.
Ma tontu Cheikh Bara wala keneen ak keneen ak Waaw.
am tuuti jikko seytaane bu ne ci man.
Après man nag du ma man.
Balaa internet di ma ko waxal, ma xool ko sama bopp.
Non, pen man du ma tontu. Man Cheikh Bara du sama interlocuteur. Je suis désolé quoi. Dégg xam nga fii Sénégal loo waxal nii dafa gars yi say copains sax, gars yi la koy partagé, déggal kii li mu wax lii nii. Mais man je me dis que ni jàng xam-xam pour ragal yàlla la. Xam-xam pour ragal yàlla la, te yàlla ku ko ragal yàlla rek moo ko xam. Donc loolu daal laa am mooy répondre si loolu. Léegi nag dugg bi mu dugg si hémicycle bi, dama koy ñaanal yàlla. Parce que man xamal ma ko lu bon aussi. Man Cheikh Bara Ndiaye xamal ma ko lu ñaaw, xamal ma ko lu bon. Su ma ko xamoon sax du ma ko waxal. Parce que man politique jaralu ma loolu. Man politique jaralu ma may dem si penda di ko waxal lu ñaaw politique, déedéet. Cheikh Bara xamal laa ko xamal mooy nit ku baax la. Dem naa këram seeti ko, wax dëgg yàlla, lekk fa cere bu neex, gis fa ay ndongo, gis fa ay taalibeem, jóge fa yàlla boole nañ ñu ànd dem Màkka, nekk bokk hôtel, ànd dem Médine def fa 5 jours, dem Màkka def fa 5 jours. Leen laa ko xamal lu baax loo xam ne vraiment def na ko, ma estimé ko. Benn oustaz bu doon critiquer, xam nga ibaadu la, sunnite, di critiquer Serigne Touba, Wax ay wax murit di ko wër di ko rey. Cheikh Bara jël ko, récupéré ko, naxanteeg murit ba ñu bàyyi ko, mu jël oustaz bi jàppale ko, yóbbu ko Màkka. Donc man geste yu baax laa xamal Cheikh Bara. Léegi est-ce que man Ousmane Sonko wala keneen wala Macky Sall wala dina tax may waxal Cheikh Bara lu ma ko xamul? Man Cheikh Ahmadou Sallallahu alayhi wasallam mooy sama sëriñ, man du ma waxal nit lu ma ko xamul.
Mais Karim nag, gars yi nee nañ Cheikh Bara tey ji poste bu mu occupé à l'Assemblée nationale, yow mii yaa ko waroon occupé.
Déedéet.
Parce que nee nañu yow, gars yi prévoir nañ sa dugg Assemblée nationale. Loolu dëgg la am déet?
Loolu de man dégg rek laa si am, dégg rek laa si am. Dama koy dégg, ñu ngi koy wax, ñu bëri ñu ngi koy wax nag quoi, mais dégg laa si am. Mais li am solo mooy li war a am mooy am. En réalité, Penda, il faut
Sa dugg assemblée nag, ñu bëri ko ñu bëri yàgg nañ ko
Waaw Penda, li war a am, Penda, xam nga li war a am, Penda, naa la expliquer benn affaire. Gis nga, man may sant Yàlla quoi bu baax. Xam nga lu tax? Man li ma tànnoon sama life, man ne lii laa bëgg nekk, bi ma ko nekkee, mag ñi ma àndoon ñu koy nekk, ñu ngi ci dugg à l'âge de 17 ans, 16 ans, 17 ans, ñu nekk ko. Quatre lañ woon,